Onze billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngalaama maam Cheikh Ibrahima Fall Lampo, xalifatul am li taay xeetul muridiya, Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér. Noonu lañ koy ñaanalee sëñ Amdi Modou Mende Fall, xalifa général Baye Fall, mu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal sëñ Bassirou Anta Niang, moom it mu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal kullu xalifa bu fi nekkal diine nga yàgg fi lool te wér. Di leen wax ni tey ñëwaat nañ ci Poroxaan gi, màggalu Maam Jaara Buso. Su ñëwee Maam Jaara Buso, dinañ wax jenn jigéen ju am màggal gi nga xamante ne si tey ji mooy waajuru Cheikhul Khadim, ki nga xamante ne si moo demoon Gabon, dem Mayomba, dem Limerweri, dem Galwaar, tey jaar Kutumi, jaar Dawmi, tey ñëw sigil ñu. Tey waajuram boobu di soxna Maam Jaara Buso, moom la ñuy màggal fii ci Poroxaan. Ñu leen di toppal li nga xamante ne si moo xew ci wàccaayu màggal gi. Dinañ leen jëlal li nga xamante ne si noonu la ñuy waajee màggal gi, parce que gis ngeen, dinañ leen toppal rang yi, laajal leen ñi nga xamante ne si ñooy sunu ay maam booy màggal si, nan naka la ñuy waajee màggal gi jëm suba ci préparation bi. Tey dinañ leen toppal lépp, incha allahu rabbin, ak Baye Fall bi ak Kémo moo nekk ci cadrage bi tey.
Maam Jaara Buso moom moo ñu tax a bàyyeekoo Mbuur daal di ñëw. Maam Jaara Buso, ku mu jaralu torox, ma xam ne yow dootoo jëruñoo, doo tekki dara. Maam Jaara Buso, ku mënoon tëdd ci naaj bi sax ngir Maam Jaara Buso, wóor na Serigne Touba laa la wax, da nga am lu bari, waaw.
Yaay boo, ñu ngi lay ziar.
Ñoo la ko yelloo.
Tey ñu fekk la ngay ziare si Maam Jaara Buso, di waajal màggal gi suba. Tey loo yëg?
Xanaa sant Maam Jaara rek, te ñaan Yàlla jigéen ñëpp roy ci Maam Jaara rek, waaw. Ndax lu am tey jii moom doo nga tax mu am. Kon na ko ñaanal rek, fa mu nekk daal, yal na Yàlla dolli ay leeram ci taas ci barkeem.
Soxna, ziar naa la.
Maa ngi leen ziar.
Tey ñu fekk la ci wàccaayu màggal gi jëm suba. Tey loo yëg tey bi nga ñëwee Poroxaan?
Ah, xanaa kontaan rek, parce que Soxna Jaara liggéey na loo xam ne képp kuy jigéen rek war ngaa roy ci ay tànkam. Te ñun dañuy ay ndaw di tut tànk yoo xam ne xeeñtuwuñu lu yoonu Serigne Touba, te bëgguñu du roy Soxna Jaara moo ñu fi indi daal, waaw.
Ndax Soxna Jaara, jikko yu mu làmboo, yéen a ngi ci yoon bi pour dox ci bu baax a baax?
Ah, ñoo ngi jéem de, ñoo ngi jéem de. Mel ne Soxna Jaara yu roy ko moom jafe na torop, waaye nag ñu ngi def lu ñu man. Comme que Soxna Jaara moom da daan def lu baax, di julli, di jàppale boroom këram, di woor, di def lu baax. Ñun tamit ñu ngi ci tànk yooyu daal, te di ñaan Yàlla may ñu kàttan, wéral ñu bañ mënuñu koo roy nag en 100%, mais daal lu ñu mën la ñu ngi koy jéem ngir bëgg a roy soxna si daal.
Macha Allah, ñu ngi lay kontaanee bu baax.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Murid, maa lay ziar.
Maa ngi ziar bu baax sëñ bi.
Tey foo jógee tey ba ñëw Porokhane?
Man maa ngi jógee, maa ngi bàyyeekoo Kaolack Dangaan, ñëw Porokhane, ñëw fexe ji bis Maam Jaara Buso bi.
Tey bi nga ñëwee fii, loo yëg tey?
Ma yëg fi kontaan rek laa yëgee. Xol bu sedd guy, a bëgg Maam Jaara Buso, bëgg Serigne Touba Mbacké. Ma ñëw fi, sama xol dafa sedd guy ba mun maa wax. Parce que du leen du sant ñëpp waa Porokhane rek, du leen gërëm, du ñaanal ñëpp magal jàmm, du yooni jàmm, salaam salaam. Moo tax ba ñëwee sama xol bu sedd guy laa àndal nag, parce que si Soxna Jaara Buso kenn moom lépp soo gisee ñëpp a ngi bàyyee ko fu ne, jógee ba Kaolack ñëw ba fii ngir seen Soxna Jaara Buso rek la. Waaw, loolu ngir moom rek la.
Ndeysaan, ñu ngi lay kontaan.
Maa ngi kontaan bu baax.
Soxna, ziar naa la.
Delloo ziar bu wér.
Tey nga ñëw ci bisu Soxna Jaara bi, fan nga jóge?
Man Touba laa jógee.
Naka nga waajee bis bi tey ba ñëw fii?
Non, Porokhane moom mosuma fee ñëw, mais yàggoon naa rêvé pour ñëw fi, te neex na trop. Dañuy ñaan fekkee ko déwén, incha Allah.
Da ngeen a ziare pare wala da ngeen di waaj pour ziare ji?
Ñun moom ziare nañ jéem ci guddi, mais xam naa dinañ ziare jiwaat bu neexee Yàlla.
Macha Allah, ñu ngi lay kontaan. Yaa booy, maa ngi lay ziar.
Ñoo ngi lay dolli siyaar bu baax a baax.
Tey ñu fekk la ci màggalu Soxna Jaara gi, fan nga jóge ba ñëw fii?
Touba laa jóge, gaarasu Daaru Musi.
Tey bi nga ñëwee, loo yëg tey pour waajal màggal gi suba?
Xanaa kontaan trop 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 trop, kontaan te goo xamante ne dama ko yëg ci sama xol bi, di ñaan Yàlla nañ ko teewee déwén. Suñu dikkee, Yàlla nañ leen fekkaat fii ci barke bi maam Soxna Jaara mi tëdd. Kontaan te trop nag, ah, di wax ne daal Yàlla nañu ko Yàlla fekkaloo, ah, te ñu yàgg leen a fekk fii, te seen rajo bi fu ngeen bëgg mu egg fa, Yàlla na ko fa maam Soxna Jaara mi eggal ci barke Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf yaa booy, ñu ngi lay kontaan.
Allahumma amin. Maa ngi ñaan nag Yàlla nañ ko teewee waat ay déwéni déwéni déwén, yokku ba yëg ko. Li fi jaaroon ba mu bañ a am, Yàlla na bu mu fi amati.
Murid, siyaar naa la.
Maa ngi lay delloo siyaar, Baye Fall.
Tey ñu fekk la fii yi nga xam ne mooy Poroxaan, nga ñëw ci màggal gi. Tey bi nga ñëwee, loo yëg?
Waaw, ginnaaw bi ñu nuyoo mbooloo mi fi teew yëpp, di santaat Yàlla ci fekk gi ñu fekkaat màggal gi, di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu tànd ko wér ci barkeb Soxna Jaara, di ñaanal Sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda mu yàgg fi loolu te wér, moom mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, barke Cheikh Ibrahima Fall.
Tey yow, foo jógee ba ñëw fi?
Man maa ngi jóge Touba Mbacké.
Yaa ngi jóge Touba.
Waaw.
Tey ñu gis jigéen ñi ñooy ñëw, mais góor ñi tey dañ leen gis ci màggal gi. Tey bi nga ñëwee, lan nga sentir ci góor Yàlla yi?
Waaw, loolu ak yokkute la, sant Yàlla la bu baax a baax, ndax daanaka Porokhane ba Musaa ñëw, soxna yi ñoo fi ëpp góor Yàlla yi. Waaye bu ñëwee ba daanaka nga xool soxna yi, góor Yàlla yi toll ci dëkk bi, ak sant la ak yokkute la. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan li nga xam ne moo ñu fi dajale muy bis bi, Ñuy ñaan lépp luñ ci ñaan, Yàlla na ko sama borom nangu te ful ko. Di ñaan soxna Jaara mi ñu fi fekk si, ñu ngi ñaan li mu liggéey ci yoon wi, Yàlla na ko sama borom ful te wis ko ci mboolem taalibe yëpp, barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Looy wax waa Tacko TV?
Waa Tacko TV nag ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal seen télé bi fiñ bëgg mu yegg fa, Yàlla na yegg fa ko raw ci barke borom Touba. Sama borom mën na ko, Yàlla na ko yaa ngi ko ñaan ci barke Soxna Jaara.
Maa ngi lay kontaan.
Ñu ngi la koy delloo Fall, jaajëfati Fall.
Waaw, jaajëf moo ko internet Tacko TV, la lumière du cœur. Lii la ñu leen indiloon ci li nga xamante ni si mooy wàccaayu màggal gi suba, incha Allahu rabbin. Ñu toppal leen ko ci biir Tacko TV ak Baye Fall bi, ñëw jëlal leen li nga xamante ne si mooy sunu ay yaay, sunu ay maam ñi nga xamante ne si ñoo ñëwoon di siyaare ci Soxna Jaara, di waajal suba. Jëlal nañ leen li nga xamante ni si moo fi xew màggal gi, góor yàlla yi nga xamante ni si dañuy màggal si ak kilifa yi nga xamante ni si dañuy màggal si, jëlal nañ leen ko, toppal leen ko lépp ci biir Tacko TV lay xewee, la lumière du cœur. Kémo moo nekkoon ci cadrage bi, Baye Fall bi tey moom ngeen àndaloon ci micro bi. Kon di leen wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.